Nañ la bu baax. Presse bi.
Est-ce que duma wuyu ci Pape Sarr?
Siyaar nañ la.
Ñoo ngi delloo siyaar bu
Ba lépp jàmm.
Ça va, ñu ngi sant bu baax a baax.
Pape Sarr tuddee le drapeau, seen diggante.
Waaw, maa ngi sant waa Pikine yëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp. Drapeau bi Pape Sarr, ku wax Pape Sarr wax Pikine, jël drapeau tuddee ko doomu Pikine muy monsieur le maire Pape Gorgui Ndong. Yàlla def nag mu am urgence, voyage démb pour ay fan yu néew, ñun ñu ñëw teewee ko. Waaye bu teewee bi dañ ci am mbégte parce que Pape Sarr, ku ko wax ci Pikine, defe naa ne kenn dootu ko laajte, ndax yàgg na taxawal nit ñi ci secteur bu nekk, rawatina nag ci làmb bi ñu nekk. Donc bu demee tey ba jël drapeau tuddee ko Pape Ndong, mu wax nag lu am solo, ndax dafa bàyyi ba Pape Ndong nekkatul maire, mu jël drapeau tuddee ko. Loolu kóllëre la. Gaa bi muy nekk ci maire bi, nekk ministre, tuddee na ko drapeau. Ñu dem ba ci biir ay gàllankoor am, làmb ji mu jeewul am, mu newaat du bàyyi. Donc bu demaatee ba tey xelam dellu si, combat am, mu ne day jëlaat benn drapeau tuddee ko Pape Ndong, soxlawul dara si moom lu dul delloo ko njukkal. Loolu Pape Sarr la ñuy sant, Pape Sarr la ñuy gërëm, Pape Sarr la ñuy delloo njukkal, ndax amal na njëriñ Pikine bu baax a baax.
Waaw, parce que boo xoolee li nga wax noonu am na solo. Kon tuddee drapeau bi mu tuddee drapeau Pape Gorgui, reconnaissance ak relation ak bokk gox di doomu Pikine moo tax mu tuddee ko.
Effectivement, taxawaay bi mu gis ne que Pape Ndong am na ko ci doomu Pikine, te moom bu ko waxee war nañ ko mën a gëm, parce que gis nañ ko ci ay cause yu bëri, nit bu feebar, nit bu ñu tëj, sportif bu nekk ci ay tolof tolof, sportif bu feebar, Pape Sarr mooy sol dàllam jóg di seeti ji ay kilifa pour ñu mën leen jàpp, ñu mën ko jàppale, mu jàppale kii feebar. Donc bu demee ba def lii, peut-être xam na li mu sekk ak Pape Ndong. Amaana nag du bërëb buñ ko mën a waxee di lim, waaye Pape Sarr xam na, waa Pikine xam nañu, Pape Ndong tam xam na. Donc Pape Sarr bu defee lii tey dafa def li ko war, waaye comme li may wax rek, moom mooy gor, parce que bëri na ñoo fi defaral ay mbir, bu rombee rek ñu fàtte ko, waaye Pape Sarr mooy gor. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Jaajëf.
Ñu lay kontaanee.
Jaajëf.
Jaajëf.
Ñaari mbër yëpp dugg si nañ. Zo Boy dugg si na.
Waaw, mi ngi noonu, Zo Boy dugg si na ndeysaan, ñoo ngi def présentation bi mbokk yi.
Présentation bi, grand combat bi.
Grand combat bi, journée Sarène Production.
Sarène Production la.
Tey jii le 9, tey samedi le 9, le 9 mai mbokk yi 2026, fii di arène nationale.
Waaw, fii di arène nationale.
Grand combat bi di fils de grand combat bi ku di Lat Dior.
Waaw.
Moo bàyyee ko Guédiawaye.
Waaw, bàyyi ko Guédiawaye, école de lutte Balla Gaye la jógee.
École de lutte Balla Gaye moo tax maa ngi gis fils de Balla.
Waaw.
Maa ngi koy séen.
Waaw.
Waaye Thiat Daouda Fall.
Waaw.
Maa ngi koy gis.
Waaw, waa école de lutte Guédiawaye tey ñëpp a ñëw.
Ñëpp a ñëw ci ginnaaw xale bi.
Ñëpp a ñëw ci ginnaaw xale bi.
Waaw. Moom Lat Dior ndeysaan, waaye mi ngi bëri xale bi ngay xam ne.
Waaw, Zo Boy.
Zo Boy Pikine lay bàyyeekoo.
Pikine lay bàyyeekoo.
Ndeysaan.
Nee naa la Guédiawaye Pikine moo ñëwaat.
Derby la.
Derby la. Lamb dafay am ay derby.
Waaw.
Daa am ay gox yoo xam ne ay derby lañu.
Ay derby lañu.
Xam nga boo jëlee yëpp, boo jëlee Guédiawaye Parcelles.
Waaw.
Derby la. Guédiawaye Pikine.
Waaw.
Derby la.
Ndeysaan.
Pikine Parcelles derby la.
Waaw.
Waaw. Pikine Yëmbal.
Waaw.
Derby la.
Derby la.
Pikine Diamaguène.
Lépp Lépp derby.
derby la. Yëmbal a Diamaguène derby la.
Waaw.
Lamb léegi dafa neex léegi ndax affaire gox la.
Affaire gox la.
Affaire La gars yi woote léegi.
nekk sa gox ngay défendre. Nekk sa gox ngay défendre.
Waaw, ndeysaan, da ngay gis mbëri léegi, gis nañ ni gox bu nekk niñ booloo doon benn.
Loolu mooy yoon.
Loolu moo leen war.
Moo tax autorité yi nekk si gox yi.
Parce que ñu dul bëree.
Nañuy jàppale xale yi.
Ñu dul bëree.
Waaw.
Ñoom dañoo war a àndandoo doon benn.
Ndeysaan.
Comme ñoom duñ bëree. Yàgg yàgg du neex ban bëree.
Moo tax ñu war a nekk benn.
Dañoo war a nekk benn.
Boobee ngaay bi amul benn sens.
Des fois nga dem benn gox gis fa cinq écuries wala six écuries.
Waaw.
Ñoom ñëpp
Ñooy ànd di contact.
Waaw.
Ñoom ñëpp ñooy ànd di entraîner.
Waaw, di ànd di entraîner.
Di jàppalante.
Di jàppalante.
Ndax seen gox.
Ndeysaan.
Moo tax autorité yi nekkay foofu.
Waaw.
Nañuy jàppale xale yi.
Dañoo war a jàppale.
Xale bu si jóg sa gox ngay tiitaroo.
Waaw, maa la ko wax.
Xale bu si jóg sa gox ngay défendre.
Maa la ko wax.
Comme autorité yi nekk foofu nañuy jàppale xale yi bu baax a baax a baax.
Dañoo war a jàppale xale yi.
Làmb léegi mbooloo la.
Ah.
Mobilisé na Lat Dior, mobilisation bu am solo la def. Waaye Jo Boy mobilisé na.
Même Jo Boy tamit dafa
Jo Boy day mobilisé. Jo Boy day mobilisé, mobilisation bu am solo ndeysaan.
Waaw, daa wàññeeku woon. Waaw, parce que mbër boo nekkee see tolof tolof day Gis nga ko bi passé dafa ñëw relancé wu.
Waaw. Ndeysaan, da ngay wàññeeku. Waaw.
Dafa ñëw am ndam.
Boo xoolee état de forme bi.
Mook Papa Balde mi ngi noonu. Léegi loolu da koy indiwaat ci làmb.
Boo xoolee ñoom ñaar seen état de forme.
Waaw, état de forme yi.
Jox nañu làmb ji cër.
Waaw, ku ci nekk entraîné nga.
Ndeysaan.
Waaw.
Ñoom ñaar boo leen xoolee seen taxawaay.
Ki nga xam ne mooy Lat Dior, musul Lat Dior combat musul ñëw mu sumeeku nga ne cam. Donc ni Margalé mi ngi doon am ay défaite.
Waaw.
Mais bu doon sumeeku woon da ngay xam ne kii entraîné na.
Sport moo demee noonu.
Làmb nag des fois Yàlla mooy maye.
Sport moo demee noonu.
Da ngay entraîné bay
Des fois day neex, des fois mu naqari.
Waaw, des fois day neex, des fois mu naqari.
Waaye mi ngi noonu, ñoo ngi si présentation bi ndeysaan, si diggante ñaari xale yi.
Waaw.
Diggante Lat Dior na mbokk yi, Lat Dior moo bàyyeekoo Géejawaay.
Daa mel ni drap trophée 1xBet la.
Une semaine moo ko moom.
Waaw.
Mu ñëw si làmb.
Waaw.
Di fi def liggéey bu am solo.
Ci liggéey bu am solo.
Làmb day soxla sponsor yooyu.
Waaw.
Làmb képp ku bëgg sa produit jar.
Waaw.
Képp ku bëgg sa produit wu ràññeeku.
Waaw, maa la ko wax.
Si làmb nga koy indi. Mbokk yi, présentation baa ngi, Lat Dior a ngi noonu.
Lat Dior.
Def na mobilisation bu am solo, xale bi moo bàyyeekoo Géejawaay.
Ndeysaan.
Waaye fils de Joe, fils de Joe mi ngi noonu mbokk yi. Mbokk yi, Joe Boy moo bàyyeekoo Pikine. Mi ngi noonu ndeysaan, xale baa ngi nii. Xale la. Naka làmb bàyyi xel. Ñaari xale yi liggéey nañu macha Allah.
Boo xoolee xam ne entraîné nañu.
Caaxaane wunu làmb ji.
Caaxaane wuñu làmb Jaay nañ, waaw.
Dañ nañ ci ay coono. Ci diggante Lat Dior ak Joe Boy. Mbokk yi, Lat Dior moo bàyyeekoo Géejawaay, Joe Boy moo bàyyeekoo Pikine. Muy ñaari goxu làmb. Ñaari gox yoo xam ni ku leen tudd di nga fa tudd ay champion.
Na la wax.
Bu nee Pikine sa xel dina dem ci Eumeu Sène. Bu nee Pikine sa xel dina dem ci Prince. Mbokk yi, bu nee Pikine suñu xel yëpp dina dem ci Boy Niang fi doomu dégol bi. Waaye bu nee Géejawaay xel day dem ci Lion de Géejawaay muy Balla Gaye 2. Waaye xel dina dem ci ki nga xam ne mooy Sa Thiès, le nouveau roi des arènes. Xale bi nga xam ne moo ñëw daan Modou Lo. Jël bu rëy. Xale la. Ndeysaan. Def fi lu doy waar, yàggul.
Yàggul.
Waaw.
Ndeysaan, le 5 avril la woon.
Le 5 avril la woon.
Loolu histoire tamit da koy bind.
Waaw, da koy bind.
Waaw.
Sa Thiès.
Sa Thiès.
Rek war na jàngal xale yi ni làmb tolof tolof da ciy am.
Maa la ko wax.
Xoolaat fu mu jógee.
Waaw.
Moo ko Eumeu Sène da koo ñàkk.
Da nga ñëw ñàkk.
Ñëw ñu jox ko Zarko mu daan ko.
Loolu nekkoon combat, mën nañu wax ne combat kii la woon ci moom, demi final la woon bëre foofu.
Final la woon ci moom, mu ñàkk ko.
Ko mais taxul.
Waaye découragé wul.
La ko Yàlla xañ fële, la ko may fee.
Moom la ko may fii.
Waaw.
Découragé wul benn yoon.
Waaw.
Mu ñëw ñu jox ko Zarko, mu daan Zarko jël bu rëy.
Waaw.
Ñu ñëw ñu ne ko yaa ngi Modou Lo. Ñu ne ko Modou Lo jeexal na say morom.
Waaw.
Yaa si des.
Yaa si des.
Mu ne ma ne la xale bi. Xale bi ni déedéet. Modou Lo ñun xam nañ ko. Suñu waa Modou Lo xam na les-les yi.
Ndeysaan. Waaw, xam na leen.
Suñu loxo la tegu, dañuy def nii rek mu daanu.
Ndeysaan.
Te nu mu ko waxee woon ndeysaan, xale bi noonu la ko defee.
Noonu la ko doxee.
Kon lamba loolu am na si solo. Waaye Modou Lo lamba def na si lamba li nga xam ne dootul fay.
Waaw.
Modou Lo.
Loo xam ne dootul fay.
Référence la si xale yi.
Waaw.
Xale yi dañu war di xool ci Modou Lo. Xool ci Balla Gaye 2. Xool ci Eumeu Sène.
Le roi des arènes.
Xool ci Lac de Guiers.
Maa la ko wax.
Nekk nañu si làmb 2004 nañu ñëw 2004 2005.
Waaw.
Defu nu lu ñaaw si làmb.
Waaw, dafa fi
Waxuñu, waaw, waxuñu lu ñaaw si làmb.
Waaw.
Ba seen carrière ngi waaj a jeex, kenn masu leen dégg si lu ñaaw.
Kenn musu leen dégg ci lu ñaaw.
Loolu day baax ñu koy fàttali xale yi.
Maa la ko wax.
Waaye mbokk yi, arbitre baa ngi noonu di wax ak ñaari mbër yi. Grand combat bi la mbokk yi.
18 heures 12 minutes moo jot.
12 minutes ndeysaan. Mi ngi noonu.
14 minutes.
Waaw. Arbitre baa ngi wax ak ñaari xale yi. Sur les règlements, lu làmb nangu ak lu làmb di bañ. Mbokk yi, Joe Boy moo ma won ginnaaw. Waaye ki nga xam ne mooy Lat Dior moo ma won kanam. Mbokk yi, Joe Boy mi ngi jiital tànku ndeyjooram. Lat Dior mi ngi jiital tànku càmmoñam. Arbitre bi nee na jage si leen. Mbokk yi, arbitre bi sifflé na combat bi. 18 heures passé de 14 minutes. Fii ci arène nationale tey samedi 9 mai 2026. Grand combat baa ngi ne mbokk yi. Ku nekk yaa ngi taxaw ñu teg déglu sa morom. Diggante ki nga xam ne mooy Joe Boy bàyyee ko Pikine. Waaye ki nga kan lay bëree Lat Dior bàyyee ko Guédiawaye. Ñaari xale yi garder nañu distance bi. Round d'observation day am. Ndeysaan maa ngi nuyu ki nga xam ne mooy Lamine Sall jamono, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Aw ma sa fay, du ma taaye si dina nuyu, waaye maa ngi nuyu Jibi suñu kër, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Balla maa ngi koy nuyu, Mohamed maa leen nuyu bu baax a baax, nam naa leen. Waaye mbokk yi, ah, xale yi daje nañu, xeex nañu, xeex nañu, daw na jël na ko, Lat Dior daw na ko, Lat Dior Joe Boy ñoo ngi bëre ñoom ñaar, ñoo ngi bëre ñoom ñaar, jàppante nañu. Ku nekk am nga ngemba, ku ne am nga ngemba ñoom ñaar. Ah, round d'observation bi yàggul, ñoom ñaar ñu daw daje ñoom ñaar.
Ku nekk mi ngi wut ngemba ndeysaan diggante Joboy ak Lat Dior fii si arène nationale. Xale bi bëgg na ko zongale, daa diis.
Daa diis.
Daa diis.
Daa diis.
Xale bi daa diis, ñoo ngi xeex, jàppante nañu Joboy ak Lat Dior, ñoom ñaar jàppante nañu. Arbitre may ñu loolu, ñoom ñaar ba léegi ndeysaan, ñoom ñaar ba léegi. Waa CSB maa ngi nuyu bu baax a baax, yàgg paati nuyu bi teg naa ko sa loxo. Xale yaa ngi leewaatoo, xale yaa ngi leewaatoo mbokk yi, diggante Lat Dior ak Joboy ñoo ngi leewaatoo ba léegi, jàppante nañu ndeysaan. Waaye abi maa ngi lay nuyu, sa maada yi mooy joxe neex na ndeysaan. Nee naa ne ku bëgg a maada rek demal si abi, ma nga nekk fee sa kër Mbay Fall la nekk mbokk yi. Boo wàccee jumaa ji rek boo laajtee abi maada dan la ko won. Waaye mbokk yi, xale yi ñoo ngi leewtoo ba léegi ñoom ñaar. Lat Dior mi ngi dóor, xale bi bëgg na ko, tabaxal na ko, daan na ko, laa ilaaha illallah. Waa xale baa ngi nii, Joboy lay wuyoo, Pikine la bàyyeekoo. Xale bi lu mu bëre rëy na, xale bi lu mu bëre rëy na, laa ilaaha illallah. Waa Joboy mi, waa Joboy mi xale la, xoolal xale bi lu mu mobilisé. Joolaa la Joboy lay wuyoo. Xale bi moo bàyyeekoo Pikine ginnaaw raay, xale bi moo bàyyeekoo tali bu mag, xale bi moo bàyyeekoo tali bu bees. Joboy lay wuyoo, xale bi moo bàyyeekoo marché Zinc. Waaye waa Ecotaf fàttewu ma leen, waaye Joboy, waaye Pikine, waaye Pikine, Joboy nga nii. Nee naa leen naka lamba bàyyi xel, ndaanaan la. Joboy lay wuyoo, moo bàyyeekoo Pikine, moo bàyyeekoo Pikine, naka lamba bàyyi xel. Xale la bi ngay xam ni macha Allah, boo xoolee bind bi xam ne mbër la, boo xoolee taxawaay bi xam ne mbër la. Laa ilaaha illallah, xale bi lu mu bëree rëy na. Bu ne dawee jàppante, xale bi da koo jël, xale bi bu mu ko jëlee jàpp si ñaari ngembam, daw tafu ko mel na lu koy zongale. Lat Dior yaakaar ne xale bi da koy zongale, xale bi dóor ko ca baxal ndeysaan. Xoola xale bi lu mu bëre fii, dañoo daw jàppante, Lat Dior dóor loxo droitam, xale bi jàpp ñaari ngemba, daw bëtt ko, daw tafu ko, dóor ko ca baxal lu rëy, wéeru ko ànd ak moom. Waaye xale la, Pikine la bàyyee ko mbokk yi. Xale bi moo presse, xale bi moo doon Eumeu Sène mbokk yi, xale bi moo doon Boy Niang. Naka Pikine bàyyi xel, naka lamb bàyyi xel, naka lamb bàyyi xel. Lan nga wax si xale bi?
Balla Gaye la jox la, Balla Gaye.
Balla Gaye nga soxla.
Balla Caatu Daouda Fall lañ ñëw.
Kanam lañ koy xam,
ci kanam lañ koy xam.
Caatu Daouda Fall ngeen soxla.
Balla Gaye soxla, seen papa Balla Gaye.
Kan ngeen soxla? Caatu Daouda Fall ndaanaan la de.
Waaye na ñëw. Dama dem jaloore bi.
Bàyyi leen ko xel, ndaanaan la.
Barke Alxuraan, Double nationalité.
Jàppale leen. Waaw.
Mi ngi ne double nationalité moo koy topp.
Xale la.
Caaro yoo koy topp.
Caatu Daouda Fall. Caatu Daouda Fall ngeen di laaj. Kan ngeen di laaj? Kan ngeen di laaj? Kan? Ñëwal, topp ma, topp ma. Lan ngeen wax si xale bi? Loo wax si xale bi? Yaa andi xale bi.
Bilaay.
Xale bi lu mu bëri?
Bëre gisoo ko, kii champion la.
Ndeysaan.
Ki mu teg bëtam du fii.
Waaw.
Sa Thiès mi yor roi bi sax bu ko booy bi jàppee defaral ko.
Wane na boppam tey, xale bi fan la jëm?
Fan la jëm?
Waaw.
Nañ ko jox ay moroomam, ñii duñu ay moroomam.
Ndaanaan la.
Nañ ko jox ay moroomam.
Bëri na lu rëy.
Balla Gaye lañ
Keroog bu fiy mujj.
Balla Gaye bëre na ñëw.
Keroog bu fiy mujj.
Waaw.
Keroog bu fiy mujj.
Waaw.
Laa ko seetaan.
Gis nga ni mu def Waaw, ñëwaat.
Mu daan Petit Baye Fall. Nu mu daanee Petit Baye Fall ak nu mu daanee Lat Dior.
Gis nga ni mu def la Dior.
Ndaanaan la.
Bu ñëwaatee dina def lu gën a rëy lii.
Maa la wax may ma lii.
Kii ay
Xale bi lu mu bëre tey?
Ñun duñu moroomu booy.
Waaw.
Ñun duñu booy kenn. Bilaay wallaay, booy bi dañ koy yàqal.
Wallaay ñoo la si gën a bon.
Ki dañ koy yàqal, ñoo si gën a bon fuuf.
Bilaay wallaay moo la si.
Mais xale bi tey ñu boole ak Lat Dior. Ñëpp ne Lat Dior dafa dis si moom, daanaan la. Daan Lat Dior ko nga xam ne daanaan la. Mais xale bu si État de forme bu xale bi ëndi.
Balla Gaye lañ soxla. Balla Gaye.
Dafa dalal xel.
Ma ne dama ne lu ñu fere si làmb ji.
Léegi fan la xale bi jëm?
Lu ñu fere si làmb ji fay ñu ko sax.
Waaye ñun lu ñuy liggéey boole ci wax.
Am nañu ne Thiatou Daouda Fall moo indi Lat Dior.
Du ñëw waay yow. Ñun Balla Gaye nañu may chance.
Balla Gaye ngeen
soxla roi bi 2 ans, 2 ans.
Roi bi lañ soxla.
Couronne bi 2 ans.
Bilaay wallaay.
Waay Diop booy waay ku jëlal ma xale bi lu mu indi. Ndeysaan, ndaanaan la. Mobilisation bu doy waar la xale bi indi. Gis nga xale bi lan la bëree. Lan ngeen wax?
Moo ko ndey man moo doole la jor la mel ne bu ndey rëy bi wala la ndey man.
Xale bi la mbokk yi, mobilisation bu doy waar. Xoolal ma xale bi lu mu mobilisé.
Mais bëre na bëre.
Non, xale bi lu mu bëree rëy na. Ba pare ndaanaan la daan. Kan la daan? Lat Dior.
Lat Dior.
Loolu ndawul. Kan nga daan? Lat Dior. Loolu du lu ndaw ndeysaan. Xale baa ngi noonu di def ay dernier débat débam.
Day def ay débat dem nee naa lamb léegi avant la après.
Avant après la. Ndaanaan la. Lat Dior lay wuyoo. Moom Joboy lay wuyoo. Xale la. Boo nekkee xale da ngay xam ne xale nga. Bëre na bëre bi, daan na daan bi. Moom ki nga xam ne mooy Joboy. Joboy ñu may nu loolu. Joboy.
Bëre ñëw ñu jël la pare nga.
Dindi ko, dindi ko, dindi Joo ñëwal ni.
Kay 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 ñu jël la pare. Ñëw ñu jël la pare, bul dem.
Ñëwal, ñëwal waa mbër.
Sama waay nga. Matu. Loolu loolu loolu.
Mbër ñëwal si mbër li nga bëre tey mbër.
Mobiliser, mobiliser bi.
Bëre bëre bi.
Waaw.
Daan daan bi.
Non, waa Pikine avant tout, waa Pikine dama leen sant di leen gërëm.
Macha Allah.
Waa Thiaroye, lii de waa Pikine kese, waa Thiaroye, waa TPK, ñoom ñëpp ñoo ngi fii, maa leen sant di leen gërëm. Bàyyi ma kenn cat ba cat, maa ngi bëggee ñëpp, képp kuy doomu Pikine rek. Waaw, maa lay képp kuy doomu Pikine maa lay sant di la gërëm, di ñaanal Prince Yàlla may ko ndam mu seddu guy.
Mais ñëw ñu si combat bi, da ngaa jël combat bi.
Waaw.
Ñëpp ne la joo si génn.
Waaw.
Information yooyu.
Waaw.
Yegg si na ba ci yow.
Dëgg la.
Signature contrat bi.
Dëgg la.
Mu mel ni ku la xeeb.
Dëgg la.
Nga ñëw mobiliser mobiliser bi, lambu lambu bi, bëre bëre bi, xeex xeex bi, daan daan bi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi jeexal xale yi.
Waaw, dëgg la. Instant yii nag nañ ma jox samay morom.
Ñan ñooy say morom?
Waaw, doon la yor moo ma mag.
Waaw.
Waaw, nañ ma jox samay morom.
Ñan la?
Ma bëre. Waaw. Laajuma kenn, maa ngi déglu sama waa staff. Képp ku ma lamb boole rek, incha Allah rabbi. Mais duñ ma demee ba may jox, nañ ma jox samay morom.
Mais ñëwul ma si
Maa ngi sant sama sëriñ Abdourahmane mi, aw ma fayam. Ak Baara, aw ma fayam. Mobilisation bi leen kese la, mooy waa Pikine ak waa Thiaroye, waa TPK, aw ma seen fay. Gis naa seen taxawaay si lamb ji. Waaw, waa Balaake.
Wàcceel ci set bi.
Waaw, waa Balaake ñoom ñëpp.
Falaye Balde nga def.
Waaw.
Rendre hommage ak ki nga xam mooy Ndongolo.
Waa Balaake ñoom ñëpp. Waaw, dëgg la.
Ak sunu yaay Kumba Balde.
Wallaahi, dëgg la noonu.
Ndeysaan, xale bi lu mu def rafet na. Mi ngi nii rendre hommage sunu papa Falaye Balde ak Ndongolo.
Waaw. Waa Prince ñooy ànd si lépp, ñoo ngi waaj lu ñu mën la ko incha Allah rek, comme dab rek ñu jëli ko incha Allah.
Bi mooy septième combat.
Waaw, bi mooy sama septième combat.
Victoire, benn défaite.
Waaw, six victoires, benn défaite.
Thiat Daouda Fall moo indi booy bi, na ñëw may ñu sens. Barke Alxuraani Karim.
Waaw, Thiat Daouda Fall Incha Allah.
moo indi booy bi, na ñëw may ñu sens. Jine bu ndaw daw na avance Thiat Daouda Fall.
Waaw, waaw, baax na waaw.
Ndeysaan, mi ngi noonu.